Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, moo xam ci chaîne YouTube bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di teg ci ku nekk ci seen loxo nuyoo bu gën a tedd, muy nuyoo bu lislaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jaar ku nekk ci yéen sa tur ak sa sant. Mbokk yi, ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax ci mbir yu bare bare bari, ndax xam ngeen ne wax lu jafe la, rawatina nag ñu wax ci xam-xam, ndax njuumte ya cay am ak manqué manqué ya cay am. Kon ñu leen koy jégalu bu baax a baax, di feddaliwaat bu baax nag kóllëre gi ak cofeel gi. Yëg nañ ko ak topp gi ngeen ñuy topp, ndax bu ñu amee bay wax wala boobu ba tey ñuy wax, yéen topp gi ñuy topp ko waral, ndax fekkoon ku wax kenn dégluwulaat, bu yàggee da nga noppi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di siyaarewaat ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen dellu di leen ndokkeelaat ci weer wu màgg bi ñu génn, muy weeru koor, nga xam ne suñ borom da ko farataal ci jullit bu nekk. Ñu ci ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax, moo xam julli yi, moo xam naafila yi, moo xam sarax yi, moo xam sikar yi, borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu ko te dëppale ko ak ngërëmam, te laqal ñu ko fu yàq yeggut, te mottali ñu ko lu ci manqué rek suñ borom mottali ko, ndax moom rek a mat. Kon mbokk yi, xam ngeen ne tey la bisub Iidul Fitri, tey la bisub Iidul Fitri, di bisub kor yi, nga xam ne benn la ci feetu jullit ñi, muy bis bu njëkk ci weeru kor yi, ci shahru sawal. Nga xam ne fii ne képp ku jullit rek, bis bi araam na ci yow nga woor ko, ndax bis la bopp suñ boroom di ci bëggale jullit ñi nga xam ne toppoon nañ ay ndigalam, te mooy weer wu màgg wi ñu weesu, nga xam ne moom ci boppam dëgg la lépp sax moo ko fay, waaye da cay def beneen xusuusiya ne shahru ramadan shahri, weeru koor sama weer la, duma ko bàyyee kenn, man maa koy fay. Kon muy benn ci feeti jullit ñi, moo tabaski, nga xam ne lu ñu roye la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor nag, wala koor ci sanatu saaniya min al hijri, maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaya Madina ba ca déwén sa la Yàlla farataal koor, ci lañ ko jëkka woor it. Nga xam ne bis la bopp moom bisub lëmb la, maanaam bu jant ba sowee ba jant ba soxaat ca ëllëg sa, kon yawmun waaxid, benn bis la. Mu wuuteeg nag ak tabaski nga xam ne ñoo wax ne 3 fan la. Bokk na ci ay xadis yu ñuy nettali yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci di firndeel ci ay waxam ci weeru woor koor, muy bim ñëwee Madina, dafa ñëw fekk ñaari bis yoo xam ne waa Madina dañ ko daa feetoo, jële woon ko ci yahud ya. Bim leen laajee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee, mun leen: qad abdalakum allahu taala bihima xayran minhuma yawmal fitri wa yawmul adha. Suñ boroom soppil na leen ko yaari bis yu leen gën fuuf, Te mooy bisub kori ak bisub tabaski. Korite nag am na jëf yoo xam ne farata la ci, ak jëf yoo xam ne yu ca ràññeeku la, xam ne ay sunna mu akkada la, ak ay baax-baax yoo xam ne saxaaba yi daanañ ko def te ba léegi ñu ko royee ci ñoom. Bokk na ci li nga xam ne mooy farata ji, zakatul fitri, muy muurum koor, nga xam ne képp koo xam ne sax nga bopp rek, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ba ca liir bay soogu judd sax, muurum koor war na ko. Kon ki nga xam ne moo leen war a dundal, ca kooko lay gàlloo su ko manee, farata la ci moom, farata la ci ak njabootam. Am na ay wax nag yi ci wax, wala ñetti wax, ñi ne 2 kilo, ñi ne 2 kilo liibar, ñi ne 3 kilo, waaye yooyu boo ci def rek baax na. Te it di ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan génnee ak suñ mag ñi ba léegi ñoom it nañ ko daan génnee. Dëgg la, am na jàngkat yu bees yi fatawa ci ne mën nañ ko def xaalis, waaye daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li ëpp ci waa dëkk ba lañuy dunde la waxoon. Buñ seetee Sénégal, mel na ni ceeba fi ëpp, te Yonent bi ba mu koy wax sallallahu alayhi wa sallam, booba lu mel ne xaalis amoon na ci jamono jooju. Waaye daal am na dégg-dégg yu bees yi wax ne mën nañ ko génne ci xaalis, waaye daal cosaan li daal ku ko man moo gën, ndax xañ na bam koy wax am na leen lum ca jublu woon. Kon bokk na ci ba tey ci liñ taamu ci maanaam bisu feetu jullit, muy koor, muy tabaski, kàbbar yi. Kàbbar yi nag sunna la soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal te daa ko def, saxaaba yi daañ ko def. Moom it bari na ci ay siixa, waaye siixa boo ci man rek baax na. Yooyu yëpp nag bu naree gudd ci yow, yow del wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kàbbar yi nag mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sowee ba maanaam bu bisu feet bu duggee, mooy jant bu sox, ba ca ëllëg sa ba jant bi sowaat, muy bisu lëmm. Kàb ba jant, maanaam mi ngi tàmbalee ci bi jant bi soxee ci bisub kor yi ba ca suba sa laata ñuy julli, ba imaam bi xurujil imaam ilal musalli, maanaam bi imaam ñëwee ñu waajal julli gi rek, bi ñuy bëgg a julli rek la kàbbar yooyu di la foofu, maanaam foofu mooy diiram, maanaam foofu daal la yem. Moom la Alxuraan wax ne wala tukabbirullah, wala tukabbirullaha ala ma hadakum wala tukmilul iddata wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Bokk na ci ba tey liñ taamu ci bis boobu muy bisu feet, di feetu kor yi, càngaay li, muy càngaay lu sunna, nga xam ne sunna mu akkada la boo xam ne dañ ko feddali ci moom it. Képp koo xam ne sax nga bopp, càngaay loolu sunna la ci yow. Fii nag dañoo taamu yaakaar ne góor ñi rek a war a sangu càngaayal sunna loolu, fekk boobu déedéet, niñ ko sunnaale ci góor noonu lañ ko sunnaale ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Càngaay li nag wuute na ak càngaay bu dee bisub tabaski. Bu dee bisub tabaski moom faawu jant bi day génn mu sooga war, waaye bu dee bisub kor yi nag moom am na boroom xam-xam yi wax ne ca guddi ga sax mën ngaa sangu fanaanal ko. Bokk na ci yi nga xam ne taamu nañ ko ci bis bi it muy ndog, lu wuuteeg tabaski. Moom it sunna la soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def waxtu bu ca bu xëyaa suba teel, maanaam ngir màndargale bis bu wane ne bisu kori la, day teel a mos ay tàndarma laata muy dem julli ji. Wuuteeg tabaski, tabaski dañuy taamu nga bàyyi bañ defar gàtt bi, boo ñëwee nga mos ci res bi. Bokk na ci li màndargale bis bi te mu bokk ci sunna yi, muy jullik ayit gi. Waaw, moom it bokk na ci li màndargale bis bi. Te tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaax ñëpp sax la daa ñaax ba ñi nga xam ne maanaa am nañ ngànt sax dañ daan dem beru Ci barab boo xam ne imaam ba buy wax ñu mën a déglu la muy wax, muy jigéen ñu mag ñaak jigéen ñu ndaw ñaak màggat ñaak ñëpp. Loolu it luñ taamu la ci bis bi, muy julli korite gi. Bokk na ci tamit liy màndargal bis bi, baax baax yiñ ciy def, baalante àq yeeg, ndax loolu it mën na ne ci saxaaba yi lañ ko jëlee, ndax ku ñuy wax Jubayr ibn Nafir nettali na ne kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iza iltaqu yawma al iid yaqulu taqabbal allahu minna wa mink. Maanaam daanañ baalante àq, daanañ ñaanalante lu baax ak suñ boroom nangu leen jaamu Yàlla yi. Baax baax yi ñu ci def nag, xeeti yàkkal yeeg ak xeeti dem ci kër yi siyaare, siyaare boroom xam-xam yi ak siyaare njaboot gi, yooyu yëpp dox ak mbokk la, dox ak mbokk la ak it feddali kóllëre gi ak cofeel gi ak wane mbégte mi ci bisu kor gi. Yooyu yëpp yuñ taamu la te it yu mën a indi tuyaaba la bu baax a baax. Xanaa leen li ñuy def rek, maanaa di jël di yàkkal yàq yenn yàq yu ëpp yi nga xam ne sant nañ jàllo ba jaboot gi li ñu war a mos duñ ko mos dëgg dëgg dëgg. Xam naa daal liñ ci jublu woon rek ci bis bi mooy njaboot gi ci boppam mën a xeewlu, yëg seen bopp, am mbégte bu baax a baax. Waaye di yàkkal ñaare yenn yàq yoo xam ne am na ci ñoo xam ne daanaka liñ togg lépp dañ ko yàkkale, te loolu du arrangé ñi sant Jàllo ak ndaw kundaay. Waaw, yàkkal seen njëkkee ku ne nga bëgg ko yàkkal, loolu aada jooju mel na ni day bëgg a ëpp, mën naa ëpp ba jur gaañ ci kër gi. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam bisu kori daal bisu mbégte la moo xam ne ci yaa ngi jóge ci jaamu Yàlla gu rëy a rëy, di séentu nag pay borom bi subhaanahu wa taala. Yal nañu ko fayal, yal nañu ko fay gën ji fay, ndax yaa ngi bàyyi ko ci digal borom bi subhaanahu wa taala, muy wooral ko weeram wu màgg wii. Te mel na ni koorkat képp koo gis mu koy def rek am na dara ci gëm Yàlla. Ku gëmul Yàlla mënu ko, ndax texal teg lekk teg naan yow képp kenn fekku la ci, nga bàyyi xel Yàlla ci bañ a lekk bañ a naan ndax jëfe ndigalam. Loolu dafa rëy lool ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne koor day samay mbiri bopp la, maa koy gàddu sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di delluwaat di leen sant bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen wax ni wa kullu aamin wa antum bi xayrin aadahu llahu lana bil yumna wal baraka. Yal nañ ko fekkee ay at yu baree baree bare, gën jaare fi ci fekkin. Yal nañu Yàlla dimbali ba at mu nekk rek mu gën a neex, mu gën a baax, ñu gën koo jekku. Mboolem koo xam ne tëdd nga, yal na la suñ borom yëkkati. Mboolem koo xam ne am nga jaaxle, yal na suñ borom gaaw wallu. Mboolem koo xam ne am nga yitte ju la jaaxal, yal na ko borom bi subhaanahu wa taala faj ci barke bis bi. Di leen delluwaat di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal saadatu daarayni ak tawfiq. Wa kullu aamin wa antum bi xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.